أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
Loolu nag du suñuy wax, waxi Seydina Omar, doomam ji nga xam ne moom la Ibnu Omar, moom moo ko wax. Lu mel ne bokk ak ñoom seeni mbégte ci feet yu mel nii, ki def loolu sànni na diineem ci alkande, sànni na diineem. Lu jëm ci ndokkale leen ci xew-xew yi nga xam ne mooy moom la ñuy xewale ci xew-xew bokkaale Yàlla wala weddi Yàlla, boroom xam-xam yépp déggoo nañ ci ne dafa xaraam. Lu mel ne nga ndokkale leen ci seeni màggal, mel ne nga wax leen bonne fête wala feetu jàmm noonu, ndax baatu jàmm bi ci nekk sax du tax mu dagan ak lu demee noonu. Loolu nag bu dee ki nga xam ne moo ko wax mucc na ci kéefër tamit, bu boobaa it mu wax leen loolu du ko def ab yéefar. Maanaam bu dee leen rek feetu jàmm du tax mu nekk yéefar, waaye dana ci bàkkaar nag. Waaw, dana ci am bàkkaar. Bàkkaar boobu nag la jullit bi war a moytu. Naka noonu nga ne leen, maanaam di leen ndokkale ci seen wàllu lu ñuy sujjóotal yéen seen xërëm yi, maanaam lu mel ne croix bi ñuy kii nga xam ne lislaam moom xërëm la ko jàppe. Waaw, wala nga ndokkale leen ci maanaam tey ñuy naan sàngara wala ñu rey nit, nga ndokkale leen ci seen xërëm yi, bu boobaa moom dalay def loo yéefar. Waaw, àggul ci nga ndokkale leen, boo leen waxee ne leen bonne fête wala bonne année, bonne fête, bu boobaa taxul mu def la yéefar, waaye danga ci bàkkaar. Waaye soo leen ndokkalee it ci naan gu ñuy naan sàngara wala faat gu ñu faat bakkan, bu boobaa it bàkkaar bu rëy. Waaw, di leen jaajëfal daal, jaajëfal ñi gëmul Yàlla wala ñi koy bokkaale ci Noël, mooy nga nangu xeetu jaamu yi nga xam ne moom ñoom la ñuy jaamu. Loolu nag lu doy waar la. Te wuyu seeni woote ci seeni màggal, seeni feet maanaam, moo gën a bon ndokkale leen. Dafa xaraam. Nit faatu ci wala nit feetu ci wala mu joxe ci maanaam ay cadeau. Bu boobaa cadeau yi nga xam ne moom lañ ci joxante noonu, lu ci mel ne jëfandikoo garabu Noël, lu ñuy arbre de Noël, wala yeneen xeeti jaamu yi nga xam ne dafa ànd ak ay màndarga, moo ko màndargaal, di toppandoo nasaraan yi, ñi nga xam ne ay jullit la, dem ci di ci toppandoo nasaraan yi ci seeni feet yu gën a mag, donte dañ koo def ngir bégal xol rek rek tax ñu def ko, bu boobaa it am nañ ci bàkkaar ci loolu. Ndax anam yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo moo nga mébét yéene ñoo bokk àtte. Anam yiñ jëfandikoo pour def ko ak yéene ji ñu yéene Ñoo bokk àtte. Loolu mooy lan? Ndax ñu bëree bëri dañ ciy juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku roy aw askan ci ñoom nga bokk. Tere buñ tere nag roy ci feetu yéefar yi, jarul muy àgg ci jullit di roy leen, wala mu dëggal lenn ci ñi nga xam ne, maanaam mu dëggal leen ngir ñu tere ko. Ndax ñu bari dañoo jàpp ne toppandoo gi faw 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 mu ànd ak yéene ngir ñu tere ko. Waaye bu boobaa loolu njuumte gu rëy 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 la. Ñu bëree bëri nag dañ ciy dox, dañ naan rek maanaam ñoom dañuy bàyyi di toppandoo, ànd ak ñoom di leen toppandoo, waaye jàpp ne man daal jubluwuma ci loolu, jubluwuma ci di feet li ñuy feete, man daal te yaa ngi leen di toppandoo. Bu boobaa dafay am problème, ndax liñ ci jublu mooy li ñu gis, liñ ci jublu rek mooy li ñu gis. Sharia moom loolu lay jàpp. Yow la nga ci jublu di ko def, bu dee dëgg ci yow la, du sa feet, loo ciy dem di toppandoo bay def la ñuy def? Yow li ñuy def lépp yaa ngi koy def. Buñ te nga bëgg yeeg buñ leen dee sanctionné, yow doo ca bokk, duñ la sanctionné. Loolu yéen wul maanaam. Waaw, te ci loolu la leen Yàlla di àtte tabaraka wa taala. Mi ngi mel ne nga jëf jenn jëf ju bon, buñ ko waxee, buñ la laajee nga ne man jubluwuma ci woon lu bon, waaye du tee lu bon nga def, te ci loolu lañ lay àttee. Waaw, rawatina nag loo xam ne dañ la koo xamal. Kon léegi daal màggal yooyu le feet lu ñu sos la te bokkaale la teg ci. Su fekkoon ne benn waay tey dafa ñàkke teggin sa waajur, ngeen jéggal ma ci wax ji, dañuy jàngale, ndax booy jàngale am na loo xam ne boo ko junjee mën nañ koo bañ a xam, nga wax ko mu leer it, bu boobaa suñ Borom dana la ko jéggal ndax njàngale mi. Bu fekkoon benn waay dafa fekk sa waajur mu ñàkkee ko teggin, maanaam mu wax ko baat bu dul noonu, xam ngeen li ma bëgg a wax ngir rafetal wax ji. Waaw, bu ko waxee wax ju tegginiwul, waa léegi bu boobaa, léegi wax na ko sa waajur, wax na ko kàddu goo xam ne yow boo fa toogoon doo ko nangu mukk, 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 mukk a dégg. Mu jéggi fa kooka dem wax ko sa borom. Maanaam suñ Borom tabaaraka wa taala, ñooñ dañ ko wax kàddu yu ñaaw yoo xam ne doy waar la. Ndax mooy lan? Xam naa danañ ko gis ci kanam. Mooy biñ ko askanalee ne dafa am doom, wal iyaadu billah. Waaw, léegi bu fekkee ne nag kooku dafa wax kàddu googu sa waajur, wàññeeku leen nag kaay ñu màggal saaga, nu ma Yàlla jéggal, saaga gi ñu saaga sa waajur. Waaw, ñoo ñu ànd màggal ko, yow mi ma saaga sa waajur, yow mi ma ko wax, maanaam wax ju dul noonu, ñu ànd màggal saaga woowee, wala wax jooju. Xam nga kooku yenuwul maanaa, doo mën a ànd ak moom mukk di ko màggal. Gannaaw loolu sa waajur la la jaral, war na laa jaral suñ Borom mi nga xam ne ñooñ jaar nañoo ak moom foofu, bu ñu koy màggal nga sori leen gépp sori, bu fa mer ma dee wàcc bañ la faa fekk. Kooku xel ci boppam moo gis nangu na ko. Kon nag naka ngay fekkee ki ñàkkee teggin sa Borom tabaaraka wa taala, askanale ko doom, ba noppi nga ànd ak moom di màggal juddu doom joojee? Loolu yan mun maanaam. Suñ Borom tabaaraka wa taala wax na ci xadiisul qudsi, doomu aadama weddi na ma, te loolu waru ko woon. Mu dellu ñàkke ma teggin, maanaam mooy li ma wax léegi, nga wax suñ Borom loolu moom doo ci jaar, te loolu waru ko woon moom doomu aadama bi.
Léegi loolu yi nga xam ne moom la def, doomu aadama bu ñàkk xam wax ko suñ boroom, muy ñooñu ma waxoon, ñooñee dañoo weddi suñ boroom. Fii nga xamee ne suñ boroom nee na fiñ ma weddee mooy wax ji nga xam ne moom lañ wax ne du ma delloosi ci anam gi nga xam ne moom laa sàkke doomu aadama, ni ma binde woon, maanaam munuma, dama incapable ngir delloosiwaat doomu aadama ni ma ko sàkke woon, dekkal ko mu melaat na meloon. Loola te ñoom dañoo xamul ne dara gënta yomb suñ boroom tabaaraka wa taala mu delloo lim sàkkoon ci anam wa nga xam ne moom la meloon, ci indiwaat ko mu mel na meloon. Loolu yomb na Yàlla. Ma wax ne Yàlla suñ boroom, ñoom it ñu dellu wax ne am na doom, doom ju góor. Te suñ boroom ci boppam ne man maay ki nga xam ne kuy dund laa te duma ba faw ba faw duma faatu mukk, juruma kenn, kenn juruma, te amul kenn ku ma mën a yam ak yow. Munuma, amul kenn koo xam ne maa tolloog yow wala ma yam ak yow wala nga mën maa nekk moroom ci man. Loolu amul ci suñu boroom tabaaraka wa taala. Moom mooy aji mbindaa fekkoon ji, moo bind doomu aadama yi, moo bind lépp lu am. Li war ci daal doomu aadama yi ñu def ko suñu boroom mooy ñu jaamu ko, ñoom jinne yi. Léegi nag lii day jàngale ci suratul Baqara ca tàmbali ba rek, munaafiq yi ñi nga xamee ne noonu lañ leen melale. Wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Léegi ñooñi mooy naafiq yi, buñ wéeteeg, buñ dajeeg ñi nga xamee ne dañoo gëm, dañ naan leen gëm nañu. Waaye suñ wéeteeg seeni seytaane, dañ naan leen ñun de yéen lañ àndal, ñun dañ doon kokkiliñee rek, dañ leen doon saboté rek, di leen mbëllee. Waaw, bu ko defee Yàlla suñ borom tabaraka wa taala moom di leen saboté ñoom, daal di leen di seen mbew googu ñu nekk ak réer gi, mu bàyyi leen ñu gën cee noor rek. Kon nag yéen mbokki jullit ñi, na ngeen fexe sàmmonteeg xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñépp ku ci nekk sàmm nga, te ku ci nekk responsable nga, danañ la laaj la nga sàmm ak nam ko détaillé, ku ci nekk ca kër ga ak jigéen la muy sàmm ak borom kër ak ke jiite réew ak ñépp, ku ci nekk rek fa nga nekk responsabilité ba nga xam ne moom nga yor, sàmm nga. Te ngeen fexe àq yi nga xam ne moo dox seen diggante ak seen doom yi, ngeen xam ne yéen ay waajur, war leen a téye, sàmm leen, aar leen ba duñ dugg fu ñu warta dugg, duñ xool luñ warta xool, duñ naan luñ warta naan, duñ lekk luñ warta lekk, duñ teg seen tànk fuñ ko warta teg. Ba léegi yéen la ko Yàlla di laaj de, ngeen def ci noonu. Te doomu aadama bi, jullit bi, bu fekkee ne dafa am doom ju jigéen, yar ko ba may ko borom kër, teg ko ci anam bu baax ba may ko borom kër ci ni ko lislaam santaane, fayam mooy àjjana. Kon xam naa ñu yemale fii waxtaan wi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.